Ci jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen massawu ci coono bi, di leen balu àq it, di ñaan Yàlla ci guddik tey gi lépp loo xam ne mooy aajo yi Yàlla faj ko ci barke bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak barke Cheikh Ahmadou Bamba. Ñi ngi am mbégte it ci fekke bi ñu fekke bis bi, bokk ko ak yéen, muy bis boo xam ne bésu lislaam la. Ñu ngi ciy sant bu baax commune bi nga xam ne mooy commune Atlanta ak kilifa yi nga xam ne ñoo ko jiite ci bis bi nga xam ne ñoo ko defoon bisu lislaam, jaarale ko ci Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké. Di santi taalibe yépp, jiital ci président Moustapha Bey ak mbooleem daayira yi nga xam ne ñoo fi nekk, jóge ci gox yi fekk ci bis bi. Di nuyu bu baax di ndokkeel sunu mbokk yi nga xam ne ñoo fi tàmbali woon jàng yu neex yi ñu fi jàng léegi, te loolu lépp di lu rafet. Te may wax waxtu bu ne ne ñi nga xam ne dañuy faral di nettali ay tagg yi nga xam ne nit ñu baax ñi ñoo ko tagg, danaa koy wax ci waa kër Cheikh Amadou Bamba ne leen responsabilité bu rëy la, ndax message yi nga xam ne ñoom moom lañ doon waxee jëmale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala ñu jëmale ko ci nit ñi, wala ñu jëmale ko ci doxiin, lépp ci loolu lañ ko waxee. Kon ki koy nettali ku nekk, bul jàppe sa bopp vedette boo xam ne dañ lay seetaan rek ak baat bu neex, waaye nanga ca fas la nga bëgg. Boo ko defee la nga ca bëgg, da nga ko am ci àdduna, da nga ko am it ci àllaaxira, ndax lépp ci Yàlla rek la jëm. Kon responsabilité bu jafe la. Kon suñu ñëwee fekk ngeen tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fekkit ngeen ñëwee ko fii nga xam ne barab bi nga xam ne barabul, maanaam fii nga xam ne lislaam moo nu fi tax a ñëw. Kon loolu itam ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax, di ci ndokkeel it ñii nga xam ne ñooy waa taalibi murid yi fi nekk, ndax ñoom it lii la leen sëñ Touba sant, fépp fu ñu nekk ñu nekkal fa lislaam. Kon su ngeen fi nekkee ak ñoom ngeen bokk di ay jullit, te loolu la ñu xam, ngeen egg fii ba kenn ku ci nekk bu nekkee ci jotaayu moroomam doo ko xàmmeek jotaayu ko ca des. Loolu ñu ngi leen ci ndokkeel tax.